Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi nekk, ñoo ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñu ngi jóge ci sëriñ bi, sëriñ Aliyu, mu jële ko ci sëriñ Mbàkke moom sëriñ Cheikh Mariam. Gannaaw ba ñu nuyoo, siyaare kilifa yi nekk ci biir mbooloo mi, xëy na tudd seeni tur, buñ ko defee dañuy bàyyi, waaye du ñàkk nag ñu tudd ki nga xam ne moom lañ tudde bis bi, muy sëriñ Moustapha Gaye mi kilifa sëñ Alamine Gaye. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo beeg siyaar boobu sëriñ Moustapha am sëriñ Cheikh Fat Silla ak sëriñ Abdourahman ak sëriñ Abibu mi nga xam ne fekk nañu fi moom it, ak sëriñ Xaadim ak mboolem kilifa yi nekk ci biir jataay bi. Kàddu yi nag, li sëriñ bi wax mooy cant ak ngërëm rek. Sant ak gërëm nag, buñ ko waxee, sëriñ Abdou Lahad Sey nee na bi mu ko fekkee Dërul Bayda, wax ko bis bi nga xam ne day bisub tari, sëriñ bi nee na bis boobu day bisub mbégteem, ndax moom nee na jàpp na ne alxuraan, képp kuy jàngale alxuraan, yaa ngi ci ab toolam boo xam ne day ne ci waar, nga ne ci aw waar, ca tool booba la nekk. Looloo tax nee na bi ko Abdou Lahad waxee loolu, mu sedd guy xolam, mu jàpp ne nag moom ci boppam jëmm yii mu fi yebal, fu ñu leen gisee mel na ne moom lañ gis. Loolu rek moo tax mu jël rakkam sëriñ Aliyu yabal ko fi, boole ko ak ñun ak sëriñ Abdou Seck ca jóge ca kër ga. Nga xam ne lan jublu ca loola mooy buñ ñëwee ñu doon délégation boo xam ne danañ jóge ca kër sëriñ ba ngir mën a def seede ci Abdou Lahad ak taalibeem ak njàmbaaram. Fa ñuy defee seedeem nag mooy sëriñ Abibu mi nga xam ne moom la yaakaar, mooy ab sëriñam. Sëñ Abibu bokk ci waa kër sëñ Ibrahima Maram di kilifaam. Sëriñ bi seede ci ñoom ay taalibe yoo xam ne seenu taalibe ci boppam, képp ku sëg taalibe dugg ci biir taalibe googee, man ngaa rafet njort ci ne sëg taalibe kon mat na. Ndax li tax taalibe ga mat, damay wax ne ab taalibe laa yomb na, waaye doon ab taalibe ba noppi sab sëriñ seedeel la ne am nga taalibe, loolu nag day doon loo xam ne des koy jëf. Te Abdou Lahad jëf na ko, sëriñam it kilifaam di sëriñ Abibu mi it jëf na ko. Te liñ ko jëfe it dara jiitalu ci jàngale alxuraan bi nga xam ne sëriñ bi day wax ne fu mu toll da koy fàttali ni ko sëriñ Touba waxe woon ci sanc Touba gi bi mu koy sanc ak nekk ci dëkk bi biñ fiy nekk, mooy nekk fi ngir jàngale alxuraan. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi koy def, jàppal ne yaa nga ca toolub sëriñ Touba ba. Lenn lu ne mën nañ ko fee def, waaye dara dara jiituwu ci yor daara di jàngale alxuraan. Leneen li ci topp it muy kenn ku ne xam na ne xale yii ñu yor di leen yar di leen defar, su ñëpp defoon ne ñoom, képp ku mokkal alxuraan def ne nii Abdou Lahad Sey def, dana bokk ci li nga xam ne dana tax ndam rek la ñu am ca kanam. Ndax xam nañ ne tuut tànk yi bari nañ, te bari goo xam ne bari nañ ko, te njàngale mi it baax gim baax ci ñoom. Kenn ku ci nekk soo mokkalee alxuraan di jàngale alxuraan di ko def, jàppal ne yaa nga ci biir toolub Serigne Touba boobee. Moo tax Serigne bi nee na sant na ko, gërëm na ko bu baax. Ñoo ngi jéggulu ci kàddu yi, lu ci dëng rek ci ñun la, lu ci jubit ñu sant ko sun borom subhaanahu wa taala, te xam ne waxal kilifa ci boppam moo jafe, waaye jéem rek. Ñoo ngi baalu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaam.
Wasalaatu wasalaam.
Ala rasulillah.
Ala rasulillah.
Muhammadun rasulullah.
Muhammadun rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamu aleykum.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi fi daje.
Mbokk yi fi daje yépp.
Maa ngi leen di nuyu.
Serigne Moustapha nee na mi ngi leen di nuyu.
Di ko tàmbalee ci.
Di ko tàmbalee ci.
Ñi mboolem ñi jiite liggéey bi.
Mbooleem ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bu màgg bu tedd bii.
Di Alquranul Karim.
Di Alquranul Karim.
Di liggéey yi sunu Boroom gën a fonk ci liggéey.
Di liggéey boo xam ne moom la sunu Boroom gën a fonk ci mbooleem liggéey yi.
Di jotal nuyoo bi.
Nee na mi ngi jotal nuyoo bi.
Mboolem kilifa yi fi teew.
Mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci bërëb bii.
Ci suba ba léegi.
Ci suba ba léegi.
Di leen siyaare.
Nee na mi ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax.
Di masawu ñëpp.
Di masawu ñëpp.
Ci coono yi àddina yi.
Ci coono yi àdduna yi.
Waaye coonab jàmm.
Waaye coonab jàmm rekk la.
Coonab njariñ.
Coonab njariñ rekk la.
Kon nag.
Kon nag.
Ñi fi teew ñëpp.
Nee na ñi fi teew ñëpp.
Nañu xam ne.
Nañ xam ne.
Lu baax.
Lu baax.
Moo nekk nii.
Moo nekk nii.
Lu am solo.
Lu am solo.
Moo nekk nii.
Moo nekk nii.
Lu jar a jóg.
Lu jar a jóg.
Te ànd ak teewlu.
Te ànd ak teewlu.
Moo nekk nii.
Moo nekk nii.
Kon Cheikh Abdou Lahad.
Nee na kon Cheikh Abdoul Ahad.
Yow.
Yow.
Ak ñi nga àndal liggéey bi.
Ak ñi nga àndal liggéey bi ñëpp.
Ak dongoy daara yi.
Ak donga daara yi.
Ñu ngi leen di jaajëfal.
Nee na mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ñi ngi am mbégte.
Nee na mi ngi am mbégte lool.
Ci sunu teew.
Ci seen teew fii.
Ngi xamal leen it ne.
Ngir xamal leen ne it ne.
Lu woyof ci nun la.
Lii teewaay bi mu teew fii lu woyof ci ñoom la.
Ndax lu baax.
Ndax nee na lu baax.
Moom rek moo mat a jóg.
Moom rek moo mat a jóg.
Looloo tax ñu wax ne.
Nee na looloo tax ñu wax ne.
Lu woyof ci ñun la.
Lu woyof ci ñoom la.
Sunu mbégte la it.
Nee na mbégteem la it.
Ndax ñu nu meññ.
Ndax nee na ñi nga xam ne moo leen meññi.
Lii moo nekkoon seen jubluwaay.
Lii moo nekkoon seenu jubluwaay.
Bi ñu fi nekkee.
Biñ fi nekkee.
Bi ñu gisagul sëñ bi.
Nee na bi nga xamee ne gisagul sëriñ bi.
Di Sëriñ Touba.
Di Seex Ahmadul Bamba Xaadimu Rasuul.
Ak bi sëriñ bi dikkee.
Ak bi nga xam ne moom la sëriñ bi dikkee.
Ñu ànd ak moom.
Ñu ànd ak moom.
Ni sëriñ bi bëggee.
Li sëriñ bi bëggee.
Ba tey jii.
Ba tey jii.
Kon buñ ñu woo ci lii.
Nee na kon buñ leen woowee ci lii.
Danoo war a bég.
Dañoo war a bég.
Te sawar lool.
Te sawar lool.
Te soññu lool.
Te soññoo lool.
Ndax ñooñee.
Ndax ñooñee rek.
Kon nag Cheikh Abdou Lahad.
Nee na kon Cheikh Abdoul Ahad.
Yàlla leen Yàlla nangul seenub liggéey.
Yàlla na leen Yàlla nangul seenub liggéey.
Ñi leen Yàlla booleel.
Ñi nga xam ne moom leen Yàlla booleel.
Ñu di ay ndongoy daara.
Ñu di ay donga daara.
Ñu jox leen ko.
Ñu jox leen ko.
Ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Ak sëriñ bi.
Ak sëriñ bi.
La seeni waajur namm ci ñoom.
La seeni waajur namm ci ñoom.
Yàlla na yomb ci yéen.
Yàlla na yomb ci yéen.
Ba kenn ku nekk.
Ba kenn ku nekk.
Bu ëllëgee buy dellu ci waajuram.
Bu ëllëgee buy dellu ci waajuram.
Yóbbaale alxuraan ju mokk.
Yóbbaale alxuraan ju mokk.
Ak mokk gu ak mokk.
Ak mokk.
Ndax sëriñ Yàlla miin da daa wax ne.
Ndax nee na sëñ Alamin radiyallahu anhu da daa wax ne.
Alxuraan de baax na lool.
Alxuraanul karim da baax na lool.
Waaye da daa wax ne.
Waaye da daa wax ne.
Li gën ci nit.
Li gën ci nit.
Da ngay mokk.
Da ngay mokk.
Te mokkal.
Te mokkal.
Kon yaar yooyu.
Te kon yaar yooyu.
Lu am solo la.
Lu am solo la.
Kon nag sëñ Abdou Lahad.
Kon nag Cheikh Abdoul Ahad.
Nañu mokk.
Nañu mokk.
Te mokkal.
Te mokkal.
Loolu mooy kum dal.
Nee na loolu mooy kum dal.
Da nga doon nit ku mat.
Da nga doon nit ku mat.
Da nga doon nit ku wóor.
Da nga doon nit ku wóor.
Ba ku la jege.
Ba ku la jege.
Da nga ko mën a jubbanti.
Da nga ko mën a jubbanti.
Da nga ko mën a dimbali.
Da nga ko mën a dimbali.
Loolu mooy li Serigne Touba.
Nee na loolu yi mooy li Serigne Touba.
Gënoon a bëgg.
Gënoon a bëgg.
Ci nit kuy def lu baax.
Ci nit kuy def lu baax.
Lii ñu ngeen def nag.
Nee na lii nga xam ne moom ngeen def nag yéen.
Féetale nu ci ab cër.
Féetale leen ci ab cër.
Ngir Cheikh Ahmadou Lamine.
Muy Cheikh Ahmadou Lamine Gaye.
Loolu day.
Nee na loolu day.
Ak yeesal la rek.
Ak yeesal la rek.
Ndax démb lañu woon.
Ndax nee na ñoom day démb lañu woon.
Ak tey.
Ak tey.
Te incha Allahu.
Te incha Allah.
Bu ëllëgee it.
Bu ëllëgee it.
Noonu rek lay ñaan.
Noonu rek lay ñaan.
Mu demee ni.
Ñu demee ni.
Kon nag sëñ Abdou Lahad.
Nee na kon Cheikh Abdoul Ahad.
Ñu ngi leen di sant.
Ñi ngi leen di sant bu baax a baax.
Ñu ngi am mbégte lool.
Ñi ngi am mbégte lool.
Mboolem njabootu sëñ Mat Lamin.
Nee na mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Amine Gaye.
Ñëpp.
Ñëpp.
Amoon nañu yéene.
Amoon nañu yéene.
Teew fii.
Teew ci jataay bii.
Waaye tasaaroo yitte yi àddina.
Waaye tasaaroo ak yittey àddina.
Moo def lii mu def.
Moo def lii mu def.
Waaye kon.
Waaye kon.
Ñëpp ay àndandoo.
Ñoom ñëpp ñooy àndandoo.
Teew fii ci sa kanam.
Teew fii ci sa kanam.
Bokk ak yow liggéey.
Bokk ak yow liggéey bi.
Wan la sunu xol.
Wan la seen xol.
Wan la sunu pas-pas.
Wan la seen pas-pas.
Wan la sunu bokk.
Wan la seenu bokk.
Jàpp ko.
Ak jàpp ko.
Wan la ko.
Wan la ko.
Nu àndandoo ko.
Ñu àndandoo ko.
Na ko mag ñi àndee woon.
Ni ko mag ñi ñooy ànde woon.
Ndax lii nga def.
Ndax nee na lii nga def.
Yeesalaat rek la.
Yeesalaat rek la.
Ndax sunu biir.
Ndax nee na seen biir.
Ak mbokkoo ngi ci.
Ak mbokk a ngi ci.
Ay turandoo ngi ci.
Ay turandoo ngi ci.
Ay jàppaloo.
Ay jàppaloo.
Ci wet gu ne.
Ci wet gu nekk.
Ci ni ko Yàlla bëgg.
Ci ni ko Yàlla bëggee rek.
Kon loolu rek la.
Nee na kon loolu rek la.
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Te am mbégte lool.
Di am mbégte lool.
Di ñaan nag.
Di ñaan nag.
Ci daara ji.
Ci daara ji.
Yàlla na ko Yàlla jëme kanam.
Yàlla na ko Yàlla jëme kanam.
Ndax lu jëm ci Yàlla.
Ndax nee na lu jëm ci Yàlla.
Lu yomb a jëme kanam.
Lu yomb a jëme kanam la.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Rafetal njort.
Rafetal njort.
Ak koo ko àndal.
Ak koo ko àndal.
Ak nu ngeen ko àndal.
Ak nu ngeen ko ànde.
Ak fu waay mën a nekk.
Ak fu waay mën a nekk.
Te bëgg a taxaw ci lu Na nga am yaakaar.
Te bëgg a taxaw ci lu mel nii. Na nga am yaakaar.
Te xam ne.
Te xam ne.
Li ngay yóotu.
Li ngay yóotu.
Yàlla dana la ko defal.
Yàlla dana la ko defal.
Loolu moom.
Nee na loolu moom.
Amu ci sikk sàkk.
Amul ci sikk sàkka.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Nee na kon jërë ngeen jëf.
Xëy na liggéey bi.
Xëy na liggéey bi.
Jant bee ngi bëgg a wàcc.
Jant baa ngi bëgg a wàcc.
Te am ñu bari.
Te am ñu bari.
War naa mën a jàll.
War naa mën a jàll.
Waaye na ngeen xam ne.
Waaye na ngeen xam ne.
Noo ngi jàpp.
Noo ngi jàpp.
Di yokk.
Di yokk.
Sunu jàppeel.
Sunu njàppeel.
Ci yéen.
Ci yéen.
Ci sunu jàkkaarloo.
Ci sunu jàkkaarloo.
Ak bu ëllëgee.
Ak bu ëllëgee.
Bu ngeen ñu déggee.
Bu ngeen ñu déggee.
Wala ñu gis ñu.
Wala ngeen gis leen.
Ndax li nu boole.
Ndax nee na li leen boole.
Tënke nu.
Te tënk leen.
Loolu lu rëy la.
Nee na loolu lu rëy a rëy la.
Am njariñ la.
Lu am njariñ la.
Kon nag ñu ngi sant bu baax.
Nee na kon ñu ngi sant bu baax a baax.
Cant, sant xol.
Cant, cant xol.
Awale lépp.
Taawale lépp.
Ci diine lislaam.
Ci diine lislaam.
Ak taalibe.
Akuk taalibe.
Bi nga xamee ne.
Bi nga xamee ne.
Moo nekk suñu diggante.
Moo nekk seen diggante ak Serigne Touba.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Ñii ma seen ci kaw taabal ji.
Nee na ñii nga xam ne moom la seen fii ci kaw taabal ji.
Ñëpp ay gone lañ.
Ñëpp ay ndaw lañ.
Yu ndaw a ndaw.
Yu ndaw a ndaw a ndaw.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Lislaam.
Lislaam.
Mi ngi am doole.
Mi ngi am doole.
Yàlla na continuer.
Yàlla na gën a continuer.
Di gën a am doole.
Di gën a am doole rek.
Ndax ndaw yii.
Nee na ndax ndaw yii.
Lislaam da leen a soxla.
Lislaam da leen a soxla.
Kon nag góorgóorlu.
Kon góorgóorlu leen.
Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Touba.
Mi nga xamee ne.
Mi nga xamee ne.
Moom dëkkam bi.
Moo moom dëkkam bii.
Na ngeen xam ne.
Na ngeen xam ne.
Yii.
Yii.
Ci yi koy bégloo.
Ci yi koy bégloo la.
Na ngeen rafet njort.
Na ngeen rafet njort.
Te xam ne.
Te xam ne.
Lépp lu ngeen ci fas.
Lépp lu ngeen fas li ci lii.
Yàlla mën na leen koo defal.
Yàlla mën na leen koo defal.
Yàlla na leen ko defal.
Yàlla na leen ko defal.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëriñ Touba.
Waaye Yàlla na leen ko defal.
Waaye Yàlla na leen ko defal.
Daraje Ahmadou Lamine.
Ci daraje Cheikh Mouhamadul Amin.
Mi nga xamee ne.
Mi nga xamee ne.
Seen maam ya.
Seen maam ya.
Ak seen baay ya.
Ak seen baay ya.
Ak seen jëmm yi.
Ak seen jëmm yi.
Am nañ cofeel.
Am nañu cofeel.
Ci moom.
Ci moom.
Li ngeen ci li cofeel googu it.
Nee na cofeel googu ngeen am ci moom.
Yàlla ko Yàlla dundal.
Yàlla na ko Yàlla dundal.
Jërë ngeen jëf.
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 Ndax yi war a jàll.
Ndax nee na yi war a jàll. Moo tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boñ defal tawfiix. Kenn ku nekk ci yéen ñi fi teew ñëpp, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi, kenn ku nekk ci ñoom maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di leen jox wàccuwaay ba nga xam ne moom leen sunu Borom subhaanahu wa taala jox. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci bis bi nga xam ne ñoo ko woote woon. Yéen ñëpp ngeen bàyyi seen yitte ñëw teew. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Di ñaan kenn ku nekk ci yéen, tànk ñëw yi ak tànk dellu yi yëpp, Yàlla na suñu Borom sama def ko muy aw yiw. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu ngi dellu di santaat Yàlla bu baax, moom mi nga xam ne moo ñu mayaat ñu defoon ko daaw, ren jii ñu fekk ko defaat ko. Yàlla nañu may ñu yàgg ko fekk ay yu bare bare bare, yàgg koo woote ngir yàgg ñoo wuy si. Kàddu yi ma yëkkati nag, kàddu yi sant la ak kàddu yu ngërëm. Su ko defee, cant gi ak ngërëm li, ñi ngi ciy jiital waajur yi, ndax lépp ñoom la. Ndax ni ko Wolof yi di waxee, jur nañ ñu far ñu juree, yar ñu, jàngal ñu, jaar lañu fii jaar doomi soxna yépp. Kon cant gi ci ñoom lañ koy tàmbalee. Xëy na seenu mage moo tax teewuñu ci bis bi, waaye kon ñoom ñëpp dañuy teew. Waaye seenu mage xëy na moo tax teewuñu.
Kon ñoom tam ñu ngi leen sant ba di leen gërëm, ndax am na ci yenn xew-xew yi sax yoo xam ne ñoom duñ ci teew, ndax ni ma ko waxee, ngant yooyu dajee ci ñoom moo tax duñ mënee teew ci yenn ndaje. Am na ci yoo xam ne sax ñun lañ ca yabal ñu teewal leen ca. Kon loolu mooy seen ngant, moo tax mënuñu teew ci barab bi. Kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, ñoom waajur yooyu. Gannaaw ba ñu sante ñooñu ba noppi, ñu ngi sant it sunu sëriñ daara bi nga xam ne damay wax ne daara ji te ay daaram la bokk. Loolu nag ma koy tàmbalee ci waa Longoor Mbay, ñi nga xam ne dama leen di safoo, di leen tiitaroo, te loolu ñoom xam nañ ko ci man, ndax damay wax ne lépp foofa la, lépp foofa la. Kon ñoom it ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Waaye di sant it sunu sëriñ daara bi nga xam ne moom itam moo ñu jàngal alxuraan ba ñu mokkal ko ba mën a samp daara tey jii. Tàmbalee ko ci Sëriñ Moustapha Syll mi nga xam ne moom moo ñu njëkk a dalal alxuraan, moo ñu njëkk a dalal baa. Jàng ñu diir bu gàtt, wuy ji Boromam subhaanahu wa taala, doomu ji mu fi bàyyi, mu Sëriñ Moustapha Syll, àggale ñu sunu alxuraan ba mu yegg. Mi ngi ci biir jataay bi, ñu ngi leen di sant ñoom it di leen gërëm ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Moustapha Syll yépp. Ñoom xam nañ sama diggante ak ñoom. Ñoom xam nañ worma ji ma leen jox ak cër bi ma leen jox ak wàccuwaay bi ma leen jox. Ñoom xam nañ ko bu baax. Te loolu xam gi ma xam lim def ci man, loolu moo ko waral. Kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Di sant it waa koñ bii nga xam ne ñoom it man ak ñoom ñoo bokk koñ bii. Te daara ji damay wax ne seen daara la. Depuis ñu nekk fi ba léegi ay at yu bari la. Waaye lépp loo xam ne daara ji soxla na ko, xanaa ñu ñàkk koo yëg, waaye buñ ko yëgee loola dana saafarawu. Kon ñoom it ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Gis nañ ñu jàpp ci daara ji, gis nañ ci niñ ci taxawee. Xëy na suñ dee lim mën naa jël temps, waaye su ne ñu ngi sant ñëpp rek, kon day mel ne ñëpp ñu ngi ci biir. Kon ñoom ñëpp ñoom ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Waaye di sant it kilifa diina yi nga xam ne teew nañ ci bis bi. Tàmbalee ko ci waa kër Serigne Cheikh Mbarum Ndiaye ñi nga xam ne ñoom lañ tudde woon bis bi. Nga xam ne ñoom suñuy sëriñ lan, suñu lépp lan. Keroog bi ñu jàppee bis bi, damaa dem ba Daaru Bayla ci Sëriñ Mbàkke Mari, ma waxtaan ci ak moom ci diir bu yàgg. Kon mu ñaan ci, sant bu baax, gërëm ci. Yabal na fa sëñ Sidi rakkam, léegi la fi jóge. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di santit waa kër Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye, ñoom lañ dara jala woon bis bi. Ñoom it keroog ba nu fa demee di leen ko yëgal, wax dëgg Yàlla dalal ñan ñu, waxtaan ak ñun, nangul ñu liñ bëgg ci suñu diggante ak ñoom. Sëñ Moustapha Gueye ma nga nee toog boobu ba léegi mi ngi jataay bi toog. Kon moom ñu ngi leen sant leen gërëm. Ñoom nag suñu diggante ak ñoom day diggante bu yàgg, ndax sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mi nga xam ne mooy maam Sëñ Moustapha Gaye mi, sama baay tudd na ko doom, man ci kooka laa topp, ci kooka laa topp. Naka noonu itam sëriñ Lamine Gaye mi nga xam ne mooy waajur Sëñ Moustapha Gaye mi, yor na suñu jigéen, yor na suñu jigéen, ñoom xam nañ ko. Kon yooyu nga xam ne moo doxoon suñu diggante ak ñoom, ak tayit moom tam mu bokkoon ca magi Sëriñ Tuubaa yi, liggéey ci alxuraan lu yaatu, moom tam moo tax ñu tànnoon darajaale ko bis bii. Gis nañ seenu teewaay, gis nañ niñ ci jàppe bu baax a baax. Ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Su ko defee yéen it di santit ñoo xam ne mënu mën a ñàkk bañ a tudd, ndax seen taxawaay dafa rëy lool ci daara ji. Tàmbalee ko ci sëriñ Maam Cheikh Ñang, moom day koo xam ne ak cantam dama koy wax ne ko yow suñu borom laa lay bàyyeel, ndax kere bi nga xamee ne daara ji bëgg naa koo soppi, ndax daara jàng ñi bi ñoo ëpp, waaye bi ma ko bëggee soppi, bëgg koo def internat, bi ma ca doxee li ma ciy dox ba noppi, kenn ku nekk xam na internat sos gi dafa xaw a metti. Bi ma ci waxtaanee am wax ko la ma bëgg, ba ma ko waxee daf ma koo nangul. Tey dipp mu nangul ma ko ba léegi, lim man lépp mi ngi koy def. Yenn saa yi sax mu def loo xam ne man duma ko sant. Kon wax dëgg Yàlla mënta ñàkk mais bëri seeral ko mbooloo mi. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye di gërëm tamit soxna Astou Fall mi, ndax moom it biñ nekkee ci barab bii, muy barab boo xam ne amuloon courant, te booba soxloon nañ fa courant lool, waaye amuñu pexe mun mën a def ngir courant bi mën a ñëw.
Biñ ci waxtaanee ak moom la waxtaan ak borom këram, ñu jël ak fii ci kër gi andi ko ci daara ji, ñuy jàng marax, di jàng fajar, di def lépp. Wax dëgg Yàlla, loolu it lu rëy na ci ñun lool. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Nekk nañu itam bi ñu jógee ci barab bii ñëw ci barab bii ñu nekk, biñ demee ba Salokona bi itam, soxna Maga Tall moom it biñ ci waxtaanee ak moom, fekk yoroon na compteur boppam boo xam ne si daan liggéey te liggéeyatu ci. Biñ ci waxtaanee ak moom, daf koo yëkkati jox ñu ko te laaj ñu ci dara, moom la ñuy taal. Te it ak yeneen yeneen yoo xam ne su ma ko soxlaa ci man rek lay dese. Kon wax dëgg Yàlla, ñoo mënuma la ñàkk bañ a tudd ak yu baree baree bari. Mënoon naa koo topp ne ba koñ bi ñëpp jox, ndax kër gu nekk ci koñ bi lépp lu ma fa soxla ci man dong lay dese, waaye su ma ko soxlaa danaa ci jot, ba ma ci soxlaa danaa ci jot. Kon wax dëgg Yàlla, tudd ñëpp day xaw a jël temps, waaye mënoon naa tudd kenn ku nekk, waaye su ma tuddee ñooñu rek danañ mën yóbbaale ñu ci ñëpp. Di sant bu baax Baye Ndiaga Seck mi, ndax moom it depuis ma tàmbalee def conférence ba nëgën 3 at a ngi ne ma koy def, waaye def naan ma courant bi waxtu woo ko soxlaa bul ma ci tàggu. Ba ren jii bi ma ko yëgalee daf na ma waxoon naa la ko daaw, saa boo ko soxlaa jërul nga ma ciy tàggu. Photo yi sëriñ si doon toog ci ab saalam laa ko génnee, te loolu lépp mën na ko ci bañ a fekk. Kon moom it ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom gën koo guddal aw fanam te yokk bu baax a baax. Su ko defee li ñuy jeexal ak mooy daara ji ñaari xaaj la, waxoon nañ ko ci réunion ba la ñu weesoo woon, muy am na jàng di wàcc comme niñ ko miine, waaye am na itam li ñuy wax internat. Internat bi tamit mën naa nekk ñaari xaaj, waaye kenn ku nekk ci ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, lépp lu ci waay bëgg mooy saxaar di fi féete ba ñu ñëwati ci kër ga, wala muy yendu ba ngoon mu ñëw, wala noo ko bëggee, soo ma woowee téléphone wala nga ñëw ca daara ñu waxtaan ci, lu ci nekk mën naa nekk. Waaye am na internat, am na jàng ñibbi ak leneen yu baree bari. Lépp loo xam ne si nag waaye soxla na ko ci yooyu ma wax rek, soo ñëwee suñ ci waxtaanee lu ci nekk mën naa nekk. Loolu itam ñu ngi koy fàttali lu baax a baax. Ba ne ba dool itam nga may jeexale mooy daara ji dafa am lu mu laaj, te mboolem ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci baas bi ñëpp ay jullit lañ, waaye rawat na nag ay taalibe Serigne Touba lañ. Te kenn ku nekk xam ne Serigne Touba lim gënoon a bëgg ci dëkkam bii mooy jàngale alxuraan, def ci gone yi alxuraan, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom yarub diine. Loolu sëñ bi bëggoon ci njaboot gi. Daara ji nag mu am loo xam daf ko yittewoo, mooy lan? Muy bëgg naa fi am mbaar, mbaar moo xam mbaar mu mucc ayib lay doon, moo xam ne danañu dimbali ci lu baree baree bari. Mbaar moomu nag, yéen jullit ci Yàlla yi nga xam ne yéen a toog wër ma, moo xam ñi fi seen doom di jànge, moo xam ñi fi seen doom jàngewut, kenn ku nekk xam ne yoonu murit ni muy doxee. Yoonu murit ni muy doxee mooy ci jaayante lay dox, la ko tàmbali ci Sëriñ Tuubaa ma ko sos bi fi ñu toll. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu wala nga di ma gis ci écran yi, li ma bëgg ci daara ji mooy am mbaar. Mbaar mi nag, bi nga xamee ne xool naa budget bi, lu mu gàtt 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 dana dem 300 000. Kon kenn ku nekk ci yéen bul xeeb dara, képp koo xam ne mën na maa jëndal seng, ku mën a jënd dénk ba ci pont yi nga xam ne moom lañ koy daal di sax, lu ci waay man maa ngi ko ciy tàllal loxo. Su ko defee nag, dama am numéro yoo xam dama ko am numéro yu ma jox ñu ko cay jaarale, yoo xam ne sax kenn du ko jaarale ci sama numéro, ndax li may laaj ci daara la jëm, jëmu ci sama jëmm. Man li jëm ci sama jëmm mën naa koo lijjantee sama bopp, waaye li jëm ci daara ji mbirum Yàlla, loolu laay laaj jullit ci Yàlla ji. Su ko defee nag, képp koo xam ne mën nga cee barkeelu, mën nga cee jokk ak Sëriñ Maxtaar Sëy wala nga jokko ak Sëriñ Cheikh Gueye. Bu dee Sëriñ Maxtaar Sëy, numéro moo tàmbale ci 76 660 673 12 05. Soo ko joxee danaa ci jot. Wala nga boo gisee moom nga jox ko, wala nga jaar ko ci 76 664 35 666 35 634 35 66, 634 35 66 mooy numéro Sëriñ Cheikh Gueye. Kon ñaari numéro yooyu, képp koo xam ne bëgg ngaa barkeelu ci loolu, mën nga cee jaarale. Kon loolu maa ngi koy wax bu jul jàll yëpp, muy mbaar moo xam ne soxla naa ko ci daara ji, lu mu gàtt gàtt dana ma 300 000. Kon nag maa ngi leen koy taalu, képp koo xam ne si mën na cee barkeelu, moo xam seng la, moo xam déng la, moo xam pont yu ñu koy daajale, maa ngi koy sàkku ci ñëpp. Kon ma mel ne waxtu yi mi ngi jot, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala ñii nu ko defee ren, nga xam ne suñu Borom suturaal nañu ba gone yi nga xam ne ñoo toog ci ñun, muy ñi nga xam ñoo ñu séq, ñoom la suñu Borom sax laa doxal ñu mokkale ci daara ji. Kenn ku nekk ci ñoom jox naa la diplôme buy wane ne ci daara ji nga mokkale alxuraan. Kon maa ngi ñaan ngi ñaanal ma Suñ koy woote demeen lim bi gën a yokk. Maa ngi leen ngir ñaan, am na ci yenn xale yoo xam ne ñoom itam ñu ngi ci yoon wi, xëy na bañ a yaakaar ne seenum njàng moo tax booluma leen ci, waaye mënoon naa leen cee boole. Kon maa ngi ñaan ngir ñaanal xale yooyu, bu déwénee ñoom itam ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy génn. Kon maa ngi guddal, maa ngi sant di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.